Acca, voilà, oto yi nga xam ne ñoo duggoon, jotoon dugg Sénoba ci zone gambienne bi, mujj nañu wëlbatiku dellusiwaat Sénoba fii ci zone Sénégal. Li ko waral nag mooy Gambien yi dañu indi benn loi bu bees, dañu commencé di def ay balise ci oto yi. Mais xam nga ñoom moom, yal na leen Yàlla yërëm rek, xamuñu fu ñuy taxaw. Dañu indi loi wu baliser oto yi ba pare, oto yi dañuy baliser ba pare, continuer waat di fayaat ay droit de douane yoo xam ne ci diggante bi la, maanaam di viser. Foo dem ñu lay viser loo ay 4000. Léegi nag chauffeur si nee nañ loolu moom mënuñu ko. Depuis fan yëpp, 4 jours a ngi nii ñu taxaw fii. Dañoo mujjee daal di wàññeekuwaat seen oto yi, indiwaat ko Sénégal, parce que démb ci guddi yi sax ñu ngi leen doon commencé di kereel foofu, di fëgg seen oto yeeg di jàpp seen apprenti yi. Donc ñoom tamit ñoo am idée wu dellu siwaat ci seen territoire muy Sénégal ba mbir yi réglé. Kon autorité bi am na lu mu war a lijjanti fii, kon na jéem a taxaw ci lii, parce que lii day jaxase am réew. Waaw, am réew Gambie ak Sénégal benn lañu. Ñun dañuy chargé di traversé Gambie. Traverse bi nag, bu njëkkoon da ngay ñëw daal di def li nga xam ne moo di visé ci douane gambienne, ñu xam ne jaar nga fi, defaral la ay kayit, fay loola, nga dem. Boo demee ba so fële Farafeñe, boo demee ba Farafeñe, nga daal di delloo say kayit yi nga xam ne moom nga traversé Gambie, dugg Sénégal, dugg Kër Ayib. Léegi nag dañu fi indi leneen, mooy balise. Balise nag, ñun comme ay Sénégalais lañu, yàgg nañ ñu baliser, ñuy dem ci sous région bi yëpp, wax dëgg Yàlla. Léegi nag dem boobu ñuy dem ci sous région bi yëpp, ñu ñuy baliser, dañ daan chargé Dakar, nga xam ne am na service boo xam ne moo yor affaire balise. Bu ko defee, bu la chargé, ñu baliser la, yow amatoo benn gàllankoor bu la douane di defati, parce que dañ laa baliser, ñu ngi lay gis ci yoon, waratuñ la am benn gàllankoor bu ñu def ak yow. Nga defee noonu ngay demee ba Kidira wala nga dem ba Salikégné wala bokk foo munti jaar ci frontières yi. Boo demee douane bi nekk foofu, am na service balise, nga delloo balise bi, jeex na. Waaw, Gambien yi nag ñoom nee nañ bi ñu commencé balise ak léegi yàggul, mi ngi toll ci 6 mois ni ñu d'après ni ñu ko waxee. Kon ñoom amuñu expérience ci wàllu balise. Léegi nag ñoom ñoo jaxase liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, Sénégalais ci seen i droit lañ nekk ak seen i àq, mooy bu leen kenn teg lu ñu leen warut a teg. Ci traversé wu benn distance su 19 kilomètres nag, wax dëgg Yàlla, 19 kilomètres nga bëgg ci fayloo nit ki presque 40 000, 50 000, te liñ fiy fay dafa bëri. Check point yi ci biir 19 kilomètres yi, 5 ba 6 check point, foo egg dañ lay tàllal loxo pour nga joxe 200 nga dem sa yoon. Kenn contrôlé wul sax kayit yi nga yor. Beneen bi mooy pont bi cher na trop. Dañ daan fayee dalasi, mais mujj na ñu fexe ba ñuy fayee CFA. Ah Matar.
Waaw.
Pont bi ñaata ngay fay?
30 000.
30 000, xam nga loolu vraiment metti na quoi.
Montage policier.
Voilà, loolu yëpp daal vraiment moo ñu indi woon fii à Sénoba.
Ñetti 4000.
Gis ngeen oto yi boobu ba léegi ñu ngi filmer, bari nañu lool. Autorité bi nag am na pour mën a xool lii nan la ko lijjantee, parce que lii mën na indi catastrophe diggante ñaari réew yi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, ñu ngi àndoon ak le secrétaire général Pape Mamadou Ndiaye ak quelques éléments ci Satrans, ñëwoon fii di saytu liggéey bi.